Takk-takk nag mën ngaa jàpp ne moom kooru farata bu mën di doon ku ko dog faw faw rek mu fay ko, moo xam moo ko tey, moo xam daa juum, moo xam da ko rëcc, moo xam day dog goo xam ne moo ko tey te sañ na ko, niki mu am ngànt mbaa muy tukki wala muy sax dog gu araam xam ne ko def rek ci lu benn ngànt, mbaa sax muy dog war goo xam ne mënta ñàkk ndax daa àggoon ci bu dogul koor ga faatu mbaa ab cër ci ay cëram àgg ci du mënati la taxoon Yàlla sàkk cër boobee. Loolu dog ga lu war lay doon, waaye du tee rek fay moom mënu caa ñàkk. Mun daal ci takk-takk mën ngaa jàpp ne koor farata moo xam Ramadan la, moo xam xeeti kafaara yiñ koy alamaan la, dem koor ga koor gu war la, farata la rek moom. Bu dee ci yoonu Maalik saa yu ko dogee fay ga mënu caa ñàkk. Ba mu des nag bis wala ay fan yoo xam ne ko nisaroona wooral Yàlla, xam ne ko warlu rek waaye waru ko woon, bam ci àggee nag Yàlla teg ko ngànt loo xam ne mënta woor, te ga dafa ràññeeloon nisar ga ne bis sàngam wala ñaari fan sàngam mbaa ñetti fan sàngam ràññeel ko, bam ci àggee nag am ngànt loo xam ne mënta woor ba fan yee jàll, warugar woowee wàcc na ko. Bu fekkee nag day ay fani fan ba ngànt la dañee fan yee jeexut, la des ca fan yee rek moo koy war, waaye la jàll moom du ko fay. Nde bu fekkoon ne fan ya mu nisaroon ràññeel ko warlu ko, ba mu ca àggee la tee mu woor ko mooy fàtte rek, mbaa ñu forcé ko ne ko doo woor, mbaa mu jaawale fan ya ba woor yeneen, faaw rek ñu fayloo ko loolu mu nisaroon te fàtte tax wóoru ko, mbaa ñu forcé ko ba wóoru ko, mbaa jaawale tax mu woor fan yu bokk te yooya. Su wooree nag koor goo xam ne moom moo ko coobarew rek doon sàkku tuyaaba, wëlbatiku nag dog ko te tey ko, bu dee ci yoonu Maali moom ndegam moo ko tey dog ko ci lu benn ngànt, faw dañ koy jàppee bor mu fay ko, ndax moo ci dugaloon boppam, kon war na koo àggale. Kon nag bu ko daggee te tey ko te amul ngànt, faaw rek mu war koo fay. Koor gu mel noonu nag nga xam ne moo ko coobarewu, su fàttee rek lekk mbaa mu naan mbaa lu ko nuru, mbaa mu am ngànt ba tax mu dog niki sibru, kon fay du ko ca war. Bu dee nag dafa fàtte ba tàmbali woon lekk mbaa mu tàmbali woon naan, na daal di gaaw bàyyi lekk gaag naan nga wéyale kooram rek, te du tee mu am tuyaaba ci mat insha Allah. Man ngaa takkaale foofu nag ne koorub ngàtt nga googu bu ko dogee te tey ko ci lu amul benn ngànt, ba waa Maalik ne ko faaw danga koy fay, kon mën naa wéy di lekk ka naan ndax day fay rek moom, muy koorub farata muy koorub naafila. Bu fekkee ni moom fàttewul deful dara, dafa am rek ngànt loo xam ne may na ko mu dog. Bu dogee dañ koy wax ne ko saye boo wéy nag di lekk di naan la des ca bis ba, di la wax ne la bu ngànt la dañee bàyyil lekk ak naan, mel ne wooroon ba ci biir boppam di metti ba mënta ñàkk dog koor gi, mu daal di dog koor ga gannaaw ba naka mu naan garab rek booba daal tane fi saasa. Du tax ñu ne ko ndegam tane nga li des ci bis bi bàyyi lekk ak naan, bul lekkati bul naan, ah kay day lekk rek ak naan wéy. Boole xeeti ngànt yooyu nga xam ne moo xam tawat la, moo xam tukki la, moo xam jeexu mbërëg la wala jeexu gosin la wala ak ndox la, loo ci xam ne tax na mu dog koor ga, bu ngànt la dañee te jant bi soxul itam du tax ñu bàyyiloo ko lekk ak naan mbaa yeneen ya nga xam ne ñooy dog koor. Waaye koo xam ne dog ga mu dog koor ga fàtte rek tax, saa yu ko fàttalikoo rek daa daal di war a bàyyi Lekk ak naan nga fa saasa. Buñ ko forcé itam ci ne ko boo dogut sa koor gi ma rey la mbaama def la nangam lu metti, kon na dog koor ga. Waaye nag bu forcé ga jeexee rek nga xam kenn forcé tu ko, na bàyyi lekk naan ak lépp loo xam ne koor da koy bañ.